Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, ñu ngi jégalu, dafa mel ni internet bi moo doon indi ay jafe-jafe. Ma doon wax ni ñoo ngi woon ci dammeeli Kajoor yi doon indi seen mboor. Ñëwoon nañu ba ci fukkeelu dammeel ak juróom benn di Maysa Biige, ba barak ca Waalo di Njaak Aram Bakar jàppale Maawo ak Makoddu tox toxal dammeel Maysa Biige ba génne ko Kajoor. Ba loolu amee nag, jéglu ci li ma waxoon ni leen internet bi moo am ay bang bang rek, maanaam Maawo mooy ñaareelu doroobe bu doon dammeel ci Kajoor. Moom Maawo bi mu toogee ci ndameel gi yàggul dara rek mu dal di waaj, dal di dugg Bawol ak xare bu dal di songu Teeñ ci Yaasin mi nga xamante ni bii ba Maysa Tend faatoo, Maysa Biige doon damel, moom ca Yaasin moom moo jël ndombak teeñ ca Bawol. Kon Maawo bi mu toogee daal dinay waajal ab xare ngir bëgg a doon damel teeñ, dal di dem songi teeñ ca Yaasin ca Bawol. Moom nag ca Yaasin bi nga xamante ni bii moom la songu, mu koy songi moom Maawo booba jekk na, ndax amoon nay kàngam, bokkoon na ca Calaw Masamba Jeey mi nga xamante ni bii moo yilifoon gox bi Salow te jamonoy may send, ak jawdin jigéen mi nga xamante ni bii moom it moo yilifoon jigéen ci jamonoy nijaayam Maysa Biige, ak jogomaay njogob Aram um siré. Maanaam ànd na ak ay kàngam yu mag daal bi mu jógee dem songi ca Yaasin ngir doon mën a doon damel teeñ. Kilifa yooyu mu àndaloon nag ak xare ñoo dal di dem gannaaw ba nga xamante ni bii Maawo xamante ni moom laa leen waxoon ni leen Dem na songi ci Yaasin ngir doon damel teeñ. Dal di dàq damel, dal di dàq teeñ ca Yaasin, moom Maawo dal di doon damel teeñ. Bi nga xamante ni bii nag def na loolu ca Yaasin nungu, maanaam dàq ko génn Bawol, mu dal di doon dam. Lan la ci Yaasin def? Jël mbooloom, mooy maa ngi jégalu, mooy ñi ma doon wax léegi, maanaam Maawo song na teeñ ca Yaasin, nungu ndombak tànku teeñ bi, daal di doon damel teeñ. Ci Yaasin daal di jël mbooloom, daal di dem fekki damel Maysa Biige xamante ni Barak Njaag Aram Bakar moo jàppale Maawo ko doon damel. Ba mu doonee damel, mu ñëw ca Yaasin ngir doon damel teeñ. Yaasin daal di dem jël mbooloom moom itam, daal di dem fekki Maysa Biige ma ñu wàcc nguur gi. Moom laa doon wax léegi ni moom Maysa Biige fekk na mu am ay kàngam, tàmbalee ko ci nijaayam Calaw Masamba Jeey ni nga xamante ni moo doon kilifa ak salaw ci jamono yi Maysa Tend, jëwriñ njigéen mi yilifoon njigéen ci jamonoy Maysa Biige ak Jogomay Njogob Aram Umu Sare. Ñoom la wax yooyu yépp ñoo ànd ak Maysa Biige daal di waajal ab xare bu mag, daal di dem wër ndomba Makka. Makka gi nga xamante ni bii mooy gëblëg dameel Maawo mi nungu ndombak tànku teeñ ci ca Yaasin. Ñu daal di songu wër ndomba Makka, daal di songu Maawo na Maysa Biige defoon Maawo, daal di roccee ko, daal di leen di bàyyee gëblaam googu di Makka. Waaye nag bi muy génn, li tubaab di wax abandonné, xam na ni ca Yaasin mi mu song nungu ndomb ak teeñam ca Bawol moo jàppale Maysa Biige ba Maysa Biige mën a ñëw fekk ko Makka, song ko ba génne ko Makka. Lan la Maawo def? Maawo dafa daal di génn bàyyee tata ja, maanaam pale ba, génn ko, maanaam abandonné ko, maanaam xeexut. Ba ñu ko wëree rek dafa nungoo xam ni ñàkk na, daal di génn. Waaye ba muy génn ci pale bi, ci la gis teeñ ca Yaasin, seen ko, soriwu ko dara, gis ko, xàmmee ko ci biir mbooloo mi, maanaam teeñ ca Yaasin mi mu nungu woon ndomb ak teeñ ji, te teeñ ca Yaasin dem jàppale ji Maysa Biige. Bi ñu wëree Makka ba Maawo xam ni moom mi ñàkk na, bi muy génn këram, maanaam li ñuy wax pale, ca la Maawo seen Teeñ ci Yaasin. Daldi koy jam ab xeej. Teeñ ci Yaasin daldi faatu. Maanaam moom daf ni moom dinaa génn, wër ngeen ma, waaye yow Teeñ ci Yaasin de doo ko fekkee. Daf ko daldi rey. Bi mu bàyyee Màkka nag, daldi ñëw Njoob. Daldi dajalewaat mbooloom. Ngir songiwaat Maysa Biige ñoom ñii ko song. Ba mu dajalee mbooloom nag, dal ci seen kaw, ndax booba jekkaat na. Maysa Biige def na mu defoon, dellu gannaaw. Maawo damel Maawo topp ko dëkk par dëkk ba yóbbu ko ca diggu Waalo, topp ko ba frontière Waalo. Li tax nga xamante ni nguur moo doy waar, Maawo Njaak Aram Bakar ma ko jàppale woon, bi mu tux tuxalee ñii, dafa leen a tox toxal ba ñoom it ñu dem wuti jig wàllu ca Barak ak buurub Tararsa. Mu dellu siwaat moom Damel Maawo. Kajoor daal di am ak dal, waaye Damel Maawo yëmu ca, dafa daal di waajaat, daal di dugg Bawol. Lan lay wuti Bawol? Am na benn jaamam bu ñu doon wax Mbisaan Ndangaan, di jaam boo xamante ni bii ay tojaange rekk la doon def diggante Kajoor ak Bawol, di sàcc, di nungu, ñuy wax bu doon tey dañ naan ab agresseur la, di jël alali jàmbur yi. Loolu naqari Damel Teeñ Maawo. Maawo ni loolu maa koy fajali sama bopp, daal di bàyyi ko Kajoor, ñëw Lambay yi nga xamante ni bii mooy gëblëg Bawol, te moom moo yilif Bawol, yilif Kajoor, ndax Damel Teeñ la. Bi nga xamante ni bii Mbisaan jaamam boobu muy topp, Mbisaan Ndangaan, yëg na ni Damel Teeñ Maawo ñëw na, mu daal di daw, daal di làqutu ci aw sàkket, ndax moom xam na ni moom Mbisaan mii moo tax Damel Teeñ Maawo bàyyi ko Kajoor ba ñëw Bawol. Mu daal di daw làqutu ci aw sàkket. Bi nga xamante ni bii fi mu làqutu, Damel a ngi dox jëm si fi, mel ni dañ ni Damel, maanaam Mbisaan fee la làqutu, mu jóg rek dox jawal jëm ci fi mu làqutu. Mbisaan tiit lool, fekk Mbisaan a ngee ko xeej. Bi Damel ñëwee ba jege fi mu làqutu rek, Mbisaan dal di tëb, dal di jam Damel Teeñ Maawo xeej bi, mu daanu dal di faatu. Ñi ànd ak Damel dal di songu Mbisaan, ñoom it daal di koy faat, faat gu gaaw a gaaw.
Bi nga xamante ni bii jam na Maawo, bi Mbisaan jamee Damel Teeñ Maawo xeej bi mu daanu te faatoogul, daal di nay woolu ab jarbaatam bu ñuy wax Biram Koddu Ndumbe mi ko waroon na wuutu, daal di koy xamal ni ko nag soo ma wuutoo na nga jël ndomb ak ndameel gi, waaye teeñ gi moom na nga ko bàyyee Makoddu. Ndax ndeysaan Makoddu la fekki woon Saalum ñuy waaj ba ko dal ci kaw may sa tend sottiwut. Ba leen Barak jàppale itam moom moo falu doon dameel. Moo tax bi muy sukkuraat mu ni jarbaatam bii di Biram Koddu Ndumbe, damay faatu, ndomb ak maanaam ndameel gi na nga ko jël, waaye ndomb ak teeñ gi na nga ko bàyyee Makoddu. Ndax Makoddu kat ba ma ko fekkee Saalum ba léegi ñu génne noonu ñu dem Jolof, maa ngi moom tàggoowunu ca Saalum, dal di faatu. Ñu dal di fal jarbaatam bi di Biram Koddu mu doon dameelu Kajoor, Makoddu ñu fal ko mu doon teeñ ca Bawol. Mbokk yi, kon 22eelu pàcc baa ngi noonu, ndammeelu Maawo gaa ngi noonu. Jàmbaar la, fexe ne ba dem ci ndammeel ga, waaye jaamam bi ci sama xel mu gàtt mënoon na ko woolu mu ñëw wala mu yebal ay nit, waaye moom moo jógal boppam ngir bëgg koo faat, far Mbisaan faat ko. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen siyaare yéen ñëpp.